Dooma sim naa la. Ah, aduna, aduna, xañ nga ma sama waay, te du man dong nga tooñ, nit bu baaxee.
Rajo Futurs Médias, mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat, di rafetlu seen ànd ak suñuy programme, am mbégte mu yaatu ànd ak yéen seen émission Xalaas, mu di suñu journal fait divers, lundi ba vendredi fii ci rajo Futurs Médias. Équipe complète lay doon, ñuy waxtaanee ay fait divers, xew-xewi jamono yoo xamante ne ji nit ñi dañu cay jàngee lu bare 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 bari, ak man it di dénoncer yenn yoo xamante ne ñi ngi leen koy def te tegewul ci yoon, lépp rek tënku ci ay faits divers. Ñu baaxoo di ci ànd ak Abano Stress, di ci ànd ak Mamadou Ndoye Bane. Tey sama ñaari gars yi ñoom ñépp, voilà, dañoo waaf ni ñu koy waxee, waaye maa ngi ak sama rakk ju baax ji Passe Partout, parce que na ànd ak yéen ci xalaas yu garaaw te yéeme. Passe, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar Ndiaye, maa ngi nuyu auditeurs yeeg internet yëpp, di ziar Aba ak Ban fa ñu ne, di leen nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu képp kuy déglu Xalaas ke Rasulullah, l'émission number one.
Nuyu partenaires yi ñu gunge ci Xalaas, bokk na ci Optique Vision Plus Sénégal bi nga xamante ne ñoom nee nañu la santé de vos yeux, notre priorité première. Optique Vision Plus Sénégal dañuy def lu mat sëkk ci social, ndax ñi nga xamante ne dañu yore ordonnance lunette, njënd mi di cher lool, bu ñu fa demee danañ fa fekk li ñu bëgg ci ay njëg yu woyof yu ñu attan. Yemuñu ci, Optique Vision Plus Sénégal nekk ci promo bu am solo, mu di ay lunettes progressives simple yoo xam ne vision de près, vision de loin, ñaari gamme yooyu la ñu boole ba noppi may la anti-reflet, di la ko jaayee ci 35 000, nga xam ne tey boo ko doon jënd daanaka benn bu ci nekk rek dafay romb 35 000. Ay percé original avec traitement X Blue am na fële ci Optique Vision Plus Sénégal. Accessoire lunettes, monture de marque yi ngeen bëgg, lunettes yi xew ci jamono, lépp lu ngeen soxla ci lunette da ngeen di dem Optique Vision Plus Sénégal, da ngeen ko fa am. Ñi ngi ci Presse 2 fii ci cité Mourtada, mais également am nañu place Mbour, am nañu place également Kër Mbay Fall. Optique Vision Plus Sénégal, seen numéro téléphone 33 la 824 54 57 wala 77 479 63 38. Beneen partenaire bu ñu àndal ci Xalaas mu di établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, ñoom ñi nga xamante ne ji ñooy dimbali nit ñi, ñooy neexal kër yi, ñooy wàññi coono nawet, ndax gamme bu am solo bi ñu indi di vite fait, bokk na ci cuuraayu bant bi nga xam ne foo ko taal ay yoo abal la ba pare dafay bàyyi xet gu neex ci fi nga ko taal. Mais également andi nañu brosse à dents vite fait, boole ko pâte dentifrice vite fait, ba noppi jël brosse à dents vite fait boole ci. Am nañu benn pompe boo xam ne muy weñ, muy mbóot, muy yoo, foo ko pompe dañ lay abal. Indi nañu frotté bu baax ci yaram buy metti, buy defar sa, joxaat la sa forme, di retaper sa ay muscle, ci pommade, ci tube wala ci pompe, lépp ci gaamu vite fait. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères, 77 441 06 38, 77 555 11 11, 77 696 34 67. TDK nga xamante ne ji mooy solution bi lay bi tax ngay mën a garder le sourire et la bonne humeur avec gaamam bu mag bii di gamme like. Mën ngeen a def seen choix. En tout cas gamme bu yaatu la ci wàllu parfum, di xeeñ lu neex ci njëggu yomb. Loolu moo tax a jóg TDK mi ciy liggéey lu am solo. Yamuñu ci ne dañoo indi benn saabu boo xam ne savon thaïlandais la, am na si Dakar, am na ci loo bëgg rek, ay plantes naturelles la ñu ko defaree. Ngir d'abord mu leen di tàggale ak xetu yaram, mais également dafay nourrir seen peau, di renforcer fraîcheur bi ci bëccëg gi yépp. Savon Anico gaa ñi moom la ñuy wax jamono ji. Fabri Metal di ñu gunge ci Xalaas. Fabri Metal Sénégal, innovation et excellence bokk na ci li ñuy bàkko. Fabri Metal Sénégal, votre partenaire de fer engagé pour vous. Loolu mooy Fabri Metal, mais également des produits d'excellence ci la Fabri Metal di dox. Seen bëgg-bëgg, seen taxawaay mooy assister collaborateurs yi ak protéger environnement bi. Loolu mooy seen souci majeur. Fabri Metal di leen gërëm bu baax a baax ci ni ñuy àndee ak ñun ci seen émission Xalaas. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal moom it di partenaire bu ñu gunge ci Xalaas, nga xamante ne ji moom ñëpp maase nañu ne ñooy spécialiste ci wàllu sanitaire fii ci réew mi. Matériel sanitaire, tuyauterie, matériel industrie, ay accessoires plomberie yu mucc ayib, garantie te rafet, yomb teg ci. Da ngay dem Comptoir commercial de plomberie du Sénégal.
Di CCPS wàllu pompage, tegal ci seen loxo ay pompe solaire, forage, mini forage, émerge, ay surpresseur. Ci gàttal, boo fa demee sa aajo dina faju. Ñi ngi rue Valmy angle Ngalandou Diouf. Am nañu place bu nekk rue Tolbiac angle Faidherbe. Ngir ay leeral yu gën a yaatu ci Comptoir commercial de plomberie du Sénégal ak ni muy taxawee ki yi marchandise yu mucc ayib te garantie yi muy jaay, da ngeen leen di woo ci 77 517 99 29 wala 77 401 55 69. Paas.
Ndiaye.
Fu ñu déparé?
Ndiaye, maa ngi nuyu Modou Gueye Kër Massar.
Ok.
Maa ngi koy nuyu di ko sax. Ndiaye, Xalaas Express.
Waaw.
Dafa am benn waay bu ñuy wax Habib Diack. Habib Diack, ñu ne mi ngi dëkkoon Sicap Liberté 3. Nekkoon na Bruxelles ci année 99 2000 yi. Te léegi mi ngi Atlanta. Bu fekkente ne mu ngi dégg wala ay mbokkam, ñu contacter ñu ci 77 150 17 17. Jàmm la rek nag, dañ ko soxla.
Ah, d'accord.
Jàmm ju sedd guy. Habib Diack.
Waaw, yooyu day jar a wax.
Waaw.
Comme jàmm la rek, baax na.
Ndiaye. Ndiaye, dëkk bëri na ndox de.
Ah mais kii la nu mu tëddee, xéewal la.
Ndiaye, ñi inondé bari nañ de.
Ba tey xéewal la rek, Yàlla lu mu def dafa gën.
Ndiaye, nañ gestu ñu inondé. Waaw, koñ ñi inondé ak kër yi inondé dafa bari.
Surtout Ndakaaru.
Ndakaaru ak seen ci région yi sax nag.
Région yi effectivement.
Waaw, nañ leen gestu, suñu leen mën a jàppale ci ay moto pompe, bu ñu leen mën a jàppale ci dimbali leen ba ñu évacuer ndox mi, nañ ko def.
Nawetub ren bi moom dama njort ne ndox dafa nar a bari.
Waaw.
Ndax gis nga fi ñu toll ak li fi wàcc cim ndox. Mais xéewal la rek, ñi nga xamante ne daal yëf yi sonal na leen, parce que ni may waxee ak yow nii, taw baa ngi wàcc ci yenn diwaan yi. Ñooña génn nañu seeni néeg di ŋàcc, fu ñuy yendu wala fu ñuy fanaan mooy problème bi. Léegi nañ leen taxaw dimbale leen rek.
Ah.
Nañ leen taxaw dimbale leen. Sama classe gi fi mu ne, pour ñu dem fa ñu dëkk, dañuy woo ko su xuus ba sonn, te bari naa ci morom.
Man ne damaa xuusee ba egsi.
Waaw, kon mi ngi noonu, fu ñuy démarrer?
Ndiaye, kii dañ ko livré bagage yu moomul.
Dañ ko livré.
Avant Tabaski ba tey.
Dañ ko livré.
Benn livreur moo ñëw këram.
Waaw.
Fëgg, ñu ubbi, mu livré fa bagage yi. Fekk fa doomam, doomam la fa fekk.
Waaw, doomu kii waaj a wax.
Kii waaj a wax ni jox ko bagage yi, ni ko sa tara moo ko moom, dem.
Ba léegi.
Moom mu xool, xamul bagage yi, mu jàpp ne livreur bi xëy na dafa juum, dina fa ñëwaat. Ba tey ba sànq.
Boobu ba léegi.
Déglu ndaw si.
Bi julli ji desee 5 jours ou 6 jours, je ne sais plus, comme j'ai dit, c'est peut-être le 15 juillet d'après li sama yaay wax. Léegi bi julli Tabaski ji desee quelques jours, dafa am benn livreur bu ñëw foofu ci suñ kër ay le matin entre 9 heures ba midi. Ñun on était au boulot, donc il y avait dans la maison sama yaay ak bon bi ak sama doom bu am 9 ans, comme que léegi école tëj na. Bi mu sonee, sama doom bi ubbil ko, mu jox ko ñaari sachet yoo xam ne dafa def ay yére, ay yére ou bien ay tissu, en tout cas ay c'est en tissu daal li ci nekk. Xaw ma dañ koo ñaw, xaw ma am na yu ñawul, mais sachet yi sachet yu weex la, ñaar yu mag. Mu jox ko ko ne dafa ñëw pour livrer. Sama doom bi jël ko teg ko ci kër gi. Man bi ma wàccee, mu ne ma: "Yaay, yow yaa yónnee livreur bi pour mu indi suñu yére yi Tabaski yi xanaa?" Ma ne ko: "Non, non, non, man lii yónniwu ma fi kenn." Mu daan ne ma am na ku fi livré ay yére. Léegi bi ma demee xool sachet yi ñu teg ko foofu, ma ne ko: "Ki livré fii, lu mu la wax?" Mu ne dafa sone, nekk en moto, sol casque. Moo ubbil ko, ne ko: "Ndax da ngay livrer pour tata la?" Mu ne ma: "Waa, pour tata la." Après man ma ne ko: "Indil." Mu jox ma sachet yi, daal di dem. Ah, léegi dama ne kon quelque la, sûrement dafa juum jaawale kër yi, dina ñëw récupérer ko, ndax xam naa ki moom sachet yi dina ko ne man jotuma samay bagage. Mais depuis lors, personne n'est venu réclamer quoi que ce soit. Ci biir sachet yi aussi am na, remarqué nañ ne am na benn pochette bu ñuul. Ubbi naa pochette bi pour seen ndax dinaa ci am numéro téléphone bu ne ci biir wala carte d'identité wala dara, des informations. Mais li ma fekk ci biir rek mooy pochette jigéen la nag, ndax c'est rectangle te couleur noire la. Li ma fekk ci biir kese mooy seetu ak ay photo, de vieilles photos ñoo ne ci biir pochette bi. Après man it ma gisee ne dara nekku ci lu dul loolu, ma delloowaat ko ci biir sachet yi. Donc tey damay solliciter comme kay wax nga fexe waxal jàllaleel ma information bi ci xalaas bi, comme ça boromam su ko déggee xëy na dina mën a ñëw récupérer ko.
Dégg nga ko, Ndiaye.
Alet livreur bi moom, nu mu mën a demee ci kër fekk fa booy bu am 9 ans di ko jox sachet?
Bàyyi fa bagage yi.
Léegi kay man li ma jaaxal mooy bu dee bagage yi jàmbur la jaawale, boo demee sax. Livreur yi li ñuy daw daa bëri, xam naa ne bopp bee toj ba xamul sax fu mu yóbbu bagage.
Xamul fu mu ko yóbbu.
Voilà, bu fekkente ne bagage jàmbur la yor, na xam ne mi ngi ko yóbbu booru Kër Massar.
Tivaouane Peulh.
Tivaouane Peulh, ah d'accord, mi ngi noonu.
Tivaouane Peulh.
Yaa ngi wax sànq mbiru inondation, mais apparemment passe dëkk bi yëpp a yëpp yëpp inondé de.
Ndiaye, dëkk bi fees na del.
Waa Caaro yi. Caaro yi am de la 5 boor yi ci guy ga. Ñooy yëglu fi mu nekk nii. Génn nañu seeni kër. Xamuñu fuñ jëm. Nee nañu gis ñu benn autorité bu ñëw di leen dimbale te sonn nañu. Caaro yi am de la 5 ci boori guy gi.
Na autorité yi jóg, Ndiaye.
Bu dul loolu rek dana xaw a doy waar.
Nañu jóg. Tey jii dina bëri ñu fanaan ci biti de. Fanaan ci biti, taw bi taw sa kaw. Balaa ko nga xam nga dund ko, Ndiaye, laaj ma.
Passe xalaas bi ci topp.
Waaw.
Benn paa la boo en fait kenn kilifa goo xamante ne ji ab sénégalais la. Mais Cameroun la nekk. Def na fa 40 at. Dafa ñëwoon Sénégal fii ci këram fii nii boori Scat Urbam. Benn jour muy liggéey. Chauffeur bi di ko xaar ci oto bi, mu génn këram yor saagam. Paa bi nee na fi muy jàppoo buntu oto bi di ko tijji pour yéeg, fi mu téye buntu oto bi la benn scooter romb, ñaari nit nekk ci. Kenn ki këf saagam.
Mu ni?
Waaw, saag ba 4 millions nga ca woon.
4 millions.
4 millions. Ay këyit, ay passeport ak passeport moom ak billet avion ak passeport doomam ak ay visa, passeport yi am visa, lépp ma nga ca. Altine bii passé 10 heures du matin, waxuma la ay guddi de, 10 heures ci suba lañ ko def.
Waxal na Sénégalais yëpp.
Léegi nag moom problème am mooy xam na ne xaalis ba moom génn na ca xelam, lu muy bari bari génn na ca xelam, mais këyit yi mooy problème. Mais passe bu lay nettali agression bi ni mu demee, xam ne ñun nekkuñu sécurité de.
Ndiaye, mosuñu ne sécurité.
Déglu ko.
Ñu déglu.
Dama wàccee suma kër, man maa ngi dëkk Scat Urbam si jàkkaarloog hôpital américain yi. Bi ma wàccee war a dugg suma oto, suma chauffeur nekkee beneen côté bi, ma nekkee beneen côté bi. Bi ma jàppee ak suma loxo droite pour ubbi suma oto pour dugg, ci la benn moto jàll, am ku nekk ci gannaaw tiire suma saak daw ak moom. Bëccëg vers 10 heures suba. Saak bi am na xaalis, suma billet avion mu ngi ci biir, suma carte d'identité nationale Sénégal mu ngi ci biir, suma passeport mu ngi ci biir ba ànd ak visa Cameroun ak passeport suma doom boo xam ne moom itam defal naa ko visa ci ambassade ba pare war a ànd ak moom. Am na suma pièce yi réew ma aussi Cameroun, carte séjour bu Cameroun mu ngi ci biir, muy résidence bi. Waaw, man Cameroun laa nekk, yàgg naa fa, parce que mën naa la wax ne def naa 40 at Cameroun. Kayit yi suma tur man Malick Diassé, suma carnet chèque mu ngi ci, suma carnet livre d'épargne bu Société Générale mu ngi ci, suma bu CBAO aussi mu ngi ci biir. Même su may weer yi may takk bu may lire dara mu ngi ci biir. Même suma ordonnance, kayitu ordonnance mu ngi ci biir, ak suma garabu tension bi yëpp mu ngi ci biir sac bi. Waaw, xaalis bi bëri na. Waaw, xaalis bi mën na 4 millions. Ci moto lañ yéeg, kenn ki yóotu, man gis naa mel ni gis naa ko bi muy yóotu ba mel ni kuy daar, nekkate boobu suma sac bi la doon yóotu. Bi mu ne ko cofee rek départ. Porté naa plainte police ba Grand Yoff, def naa ko. Nee nañ ci suufu suma kër la man am na benn kii bu fay loué, benn coiffeuse bu fa nekk. Nee nañ am na caméra surveillance boobu, am na ñoo moom rendez-vous tey pour war a xool.
Problème a ngi noonu.
Ndiaye. Ndiaye, kii waxal na ñu baree baree bare.
Billaahi.
Ndiaye, dëkk bi li fi agression léegi dafa dem ba mujj gi nit ñi dañ koo banaliser.
Ëpp naa def.
Maa la wax li.
Ëpp naa def.
Ndiaye, amul jour booy xëy nga dugg ci Facebook te gisoo soit moto yu ñu sàcc wala ku ñu karak moto agressé ko, munul nekk.
Mais gis naa takk der yi lu ñuy def fan yi, bon yàggee nañ ko, mais daf mel ne fan yi dafa gën a bëri, mooy di def ay descente ci yenn zones yi. Chaque jour nga dégg ñu ne oui, gendarmerie def na benn opération ànd ko ak ñii ak ñii, jàpp nañ fa tant de personnes, jàpp nañ fa tant de kii. Gis nga loolu bu ñu ci wéyee léegi tey agression yi.
Balaa ñuy wéy ci loolu, dafa am lu ñu war a commencer ba pare. Ndiaye, nañu xool nu ñuy joxee grâce présidentielle yi. Seetlu woo chaque fois bu ñu defee grâce rek, gis nga 2 mois yu précédé loolu, agression day bari, dafay takkarnaase. Bi ci des mooy moto yi, borom moto yi am na ci ñoo xam dañuy liggéey, mooy borom cag-cag yeeg ñu yor seen moto di xëy di liggéey. Autorité yi nañu fexe borom moto yi ñu teg leen ci yoon, wax leen fu ñuy jaar ba am kayit, yan kayit la ñu war a am ba tegu ci yoon, ñu mën leen identifier. Parce que léegi yow da ngay romb nit yore moto si wote trois personnes, ñëpp ay agresseurs lañu.
Mais xam nga ni muy demee mooy xam nga agresseur duñ jënd moto pour agresser, dañuy dem sàcc moto jàmbur agressé ci. Donc yow même boo toppee booy enquête di yëg ka ngay jàpp du doon agresseur, borom moto bi.
Mais Ndiaye, c'est du pareil au même.
En tout cas compliqué.
Parce que dañuy supporté wante ima xoolal barki Demba Ndiaye, vidéo bi nga gis ci internet bi, waa ji gaare buntu këram 7 heures ci suba, six personnes wër ko, ku nekk yore moto.
Ah illah.
Waa daa meloon ni man rek, waaye bu meloon ni man saa yi kon soit ba kanam des na fa wala moto ba dem, mais waa ji jaay na ba kanam ba gars yi daw bàyyi ko fa.
Dama lay wax fii nag ak ñi ñuy dégg, dama leen wax fii ak ñi ñuy dégg, li ma leen di conseiller mooy bu leen xeex ak agresseur, ndax xam nga maanaam ñaar ñu bokkul lu ñuy def pour ñu ànd day jafe. Ki lay agressé, li ci yow la bëgg a jël, boo ko naree sonal dalay gaañ, te gaañ bi mooy c'est le moindre mal. Xam nga koo xamante ne ji moom soit dafa tux ba xamul fu muy taxaw, baa mu tàggoog sagom, rey la rek lay mujj. Bu yàggul fii am na benn étudiante boo xamante ne ji ab étrangère la. Fële lañ ko rey.
HLM Grand Yoff.
Anamu bu leen xeex ak agresseur.
Li ma la mën a wax daal mooy.
Moytu leen agresseur, mais bu leen taxaw di xeex ak ñoom, parce que li leen yëkkati ak ñoom li leen yëkkati du benn. Ñoom li leen yëkkati mooy jël li nga yor baa ñu faat la. Yow li la yëkkati mooy mucc, mais doo fàttante ak ñoom. Tey boo leen rayoon it, ay yéegal wàcc rek lay doon. Nañuy moytu te bu ñu di xeex ak ñoom.
En tout cas ku ñu rombati Ku ñu fekkate nga teg tànk beneen moto, nañu fexe ba na génne kayitu moto ba. Ah mais oui. Nañu na génne kayitu moto ba, Njaay. Teg tànk beneen moto, na génne kayitu moto ba.
Ah, baax na de. Leneen lu ma seetlu ci agression yi mooy chaque jour nga gis fi ay caméra surveillance yu filmer ay nit ñuy sàcc, mais généralement bu dee 10 lañu, neuf yëpp duñu mujj fenn.
Duñ
Ci internet bi lay mujj, ci réseaux sociaux yi lay mujj. Ci problème bi mooy dañu, c'est-à-dire dañoo munta utiliser caméra surveillance yi ba jàpp agresseurs yi wala en fait lan mooy problème bi daal jaaxal.
Est-ce que am nañ jot boobu sax?
Yéeme.
Xam nga caméra surveillance aussi c'est pas que c'est gis nga Ndiaye, gars yi dañoo war a def benn opération, Ndiaye, parce que am na zone yoo xamante ni moom waxuma la sax guddi, xaartuñu guddi, suba si ngay génn ñu agressé la ñii au vu au su de tout le monde.
Billaay passe gars yaa ngi ci defee opération yu rëy. Khalil Diop mi luy problème am, Khalil Diop mi?
Non, Ndiaye, xalaas léegi dafa jéggi frontière de.
Loolu kay.
Côte d'Ivoire lañ jëm, yàgg na nag, mais maanaam yàgg na, mais xam nga Sénégal daal nekk bitim réew, mais léegi nag ñeneen bitim réew ñooy woo waa xalaas am seen problème. Khalil Diop mii dafa nekkoon Côte d'Ivoire ay années 93, am lu mu fa bàyyi.
Lu mel na alal wala?
Doom.
Ah, da ko fa bàyyi.
Ah waaw, noonu lañ ko mën a waxee de.
En fait non, expliquer ñu.
Ndax yaay doom Dafa demoon Côte d'Ivoire, commerçant la.
nu ko fa bàyyee. Waaw.
Nekk fa di liggéey, xamante fa ak benn ndaw. Ñu Ngoroyo ba am lu ñu séq, ba ndaw sa ëmbee ba am 5 mois.
Am lu ñu séq.
Ndaw si nag nee na yëgoon na ëmb bi.
Waa ji yëgoon na ko.
Waaw.
Waaw.
Waaye boobu la gëj a teg bët.
Bi mu amee 5 mois.
Waaw, instant bi xale bi am na 28 ans.
28 ans.
Waaw.
Xamul papaam.
Xamul ba xam.
Ndaw si gisaatul waaja.
Ndaw si gisaatul waa ji.
Khalil Diop la waa ji tudd.
Khalil Diop Côte d'Ivoire la nekk.
Déet, Diop moom Sénégal la.
Xalaas bi topp tamit Côte d'Ivoire lañ jëm.
Ah mais Khalil Diop moom même su nekkee Côte d'Ivoire.
Nañ déglu kii te Waaw.
Diop moom ñoo ko moom.
Waaw, mais kii laa wax, ndaw si laa wax.
Ah d'accord.
Ndaw si mi ngi Côte d'Ivoire.
Voilà.
Déglul.
Il y a un Sénégalais, on s'est connu en Côte d'Ivoire, voilà. Il s'appelle Papa Khalil Diop. Voilà, et c'était en 93, on a fait connaissance. Voilà, donc j'ai eu un enfant de lui. Voilà, mais jusqu'à présent, l'enfant a 28 ans aujourd'hui. Je ne sais pas où il est, donc je cherche les origines de l'enfant. Vraiment, si vous pouvez m'aider sur ce côté, voilà. Raison pour laquelle je vous joins. Moi, je m'appelle Conan Ange. Voilà, raison pour laquelle j'essaie de vous joindre pour que vous m'aidiez depuis la Côte d'Ivoire. On a fait connaissance à Yamoussoukro, la capitale politique de la Côte d'Ivoire. Voilà, donc c'est là-bas on a fait connaissance. Il était commerçant. Il basait à Abidjan. Voilà, à Treichville, le quartier de Treichville. C'est un quartier de Sénégalais. Voilà. Donc, il a quitté Treichville, Abidjan, pour venir à Yamoussoukro pour son commerce. C'est là on a fait connaissance. Voilà. Et quand on s'est perdu de vue, moi j'étais enceinte de 5 mois. Il le savait très bien. Mais jusqu'à aujourd'hui, j'ai aucune nouvelle. L'enfant a 28 ans.
Dégg nga ko, Ndiaye?
Loolu leer na. Yaa ngi Côte d'Ivoire.
Maa ngi Côte d'Ivoire ba tey de.
Dellul Côte d'Ivoire, lu fa xewaat?
Ndiaye, kii xalaas yi mosoon nañu ko fay am. Mais ñu bëri dañ ci doon xaw a xel ñaar. Dama lay woon d'abord, Ndiaye, photo yi. Waa ji, jabaram daa ëmb. Ëmb bi ba léegi mi ngi ci 2 ans.
2 at.
2 at.
Mu ëmb ko.
Mu ëmb ko. 2 ans. Mënul wasin. Waa ji dem nañ hôpital def échographie. Gis ñu dara.
Gisuñu dara maanaam?
Maanaam gisuñu dara. Léegi nag moom li ko jaaxal mooy.
En fait gisuñu dara mooy xamuñu lan moo ko teree wasin.
Nee nañu ëmbul.
Ëmbul.
Waaw.
Maanaam doom nekkul ci biir.
Doom nekkul ci biir bi. Mais ndaw si moom nee na moom mi ëmb na, am na deux fois, ñaari yoon doom.
Xam nañ daa ëmb ndaxte doom ji mi ngi bougé ci biir bi.
Hôpital nee nañu gisuñu dara ci biir.
Hôpital nee gisuñu dara te biir bi nag loolu li ma jaaxal Njaay mooy biir baa ngay gonflé di dem rek.
Ma xool.
Ndaw saa ngi nii. Biir ba.
Téye ko noonu.
Biir baa ngay gonflé Njaay di dem rek. Solution lay wut si nag. Xam nga fii am na benn mère bi mu mosoon ñëw ëmb 7 ans.
Effectivement.
Njaay déglul kii.
Effectivement, comme je vous ai dit, ça fait 2 ans que j'attends l'accouchement de ma femme. Le 7 août de ce mois, nous sommes en août, le 7 août de cette année, voilà, ça va faire 2 ans, juste. Au début de la grossesse, à 2 mois, elle a commencé à sentir quelque chose bouger dans le ventre. À 2 mois, elle est partie voir un médecin. Le médecin dit qu'elle n'est pas enceinte. Elle dit non, je me connais. C'est pas parce que je suis à la recherche des enfants. J'ai déjà deux enfants. Donc, je ne peux pas mentir, mais je sais que je suis enceinte. Je sens quelque chose en moi. Et le médecin, de là, ils ont commencé à faire l'échographie. On n'a rien vu. On a même pris son sang pour voir. On n'a rien vu. Elle a fait le tour de toutes les cliniques. On ne voit pas le sexe, on ne voit rien. Mais elle sent quelque chose bouger en elle, dans son ventre. Vous comprenez, cher ami? Après, on a vu une femme qui soignait, qui faisait des médicaments traditionnels. La femme qui faisait les médicaments traditionnels, c'est elle qui nous a aidés avec ses médicaments jusqu'à le ventre est arrivé comme ça. Vous comprenez? Et jusque-là, bon, on ne sait pas. On ne sait pas ce qui se passe. Vous voyez? Donc, voici les deux photos. Voilà, le sexe de l'enfant, on ne sait pas. On ne sait pas ce qu'elle a, on ne sait pas. Mais elle dit qu'elle est enceinte, elle se connaît. Et moi, quand je vois le ventre, je sais que ce ventre-là, c'est le ventre d'une femme enceinte.
Njaay du yaa ko dégg.
Léegi Ivoiriens yi nekk Côte d'Ivoire ñooy ñëw xalaas di fi jooytoo seen problème.
Maa la ko wax de.
Voilà une émission sous-régionale.
Waaw, international.
Léegi ki yaakaar nga ne mënees na koo jàppale?
Waaw.
Parce que man lii nga gis nii paas su dul ëmb na ma jaaxal.
Njaay lii moom ah.
Te borom mi borom femme bi nee na moom mi ngi sentir ne bébé moo nekk ci biir.
doom jaa ngi bougé. Waaw.
Mu dem hôpital, ñu def écho, gisuñu dara ci biir. Loolu compliqué na de paas.
Njaay biir bi sax darul.
2 ans nga ne affaire bi def na ko.
2 ans.
2 at.
Waaw, le 7 août bii passé la am 2 ans. Donc fu mu toll nii am na 2 ans ay boo deful naa ay 2 ans une semaine.
Mbiri Yàlla daa kéemtaane. Lu xew?
Njaay si Serigne Mbacke Dia.
Serigne Mbacke Dia.
Xam nga keroog ñu ngi ko fi annoncé. Dafa am benn waay bu nekk Touba, buy liggéey ci wàllum transfert d'argent ci benn entreprise bu mag nag. Dafa am ñoo xam ne ñoom la ñuy wax ay agent de recouvrement, maanaam moom bu toogee ci bureau am yónnee ñi nga xam ne ñoom ñooy revendeurs yi, yónnee leen ay dépôt pour ñu jaay. Bu ñu paree, Serigne Mbacke Dia mi mooy dem sur le terrain récupérer xaalis bi yëpp, yóbbu ko banque. Yàgg nañoo liggéey nag. Serigne Mbacke Dia nag moom barki Dembo Ndiaye daa dem récupérer xaalis bu mu nekk ci 9 millions et quelque, mu ne tër.
Dem ak xaalis ba.
Waaw.
Fu mu dem?
Kenn xamul.
Léegi kan mooy wax?
Téléphone am bi jàllul, message nañ ko jàllul, jabaram contacté naa ko benn yoon la ma tontu, tontuwaatu ba. Waa ji nga xam ne nag moo doon responsable foofu mooy wax ni parce que waa ji ci boppam moom dàq nañ ko foofu ndax lii.
Léegi fu Serigne Mbacke, pas Mbacke Ndiaye, Mbacke Dia, fu Serigne Mbacke Dia nekk?
Sëñ Mbacke Dia nekk nag moo jaaxal ñëpp. Xëy na ay mbokkam nañ xam fu mu ne ndax waa dem na ba ci ay mbokkam.
Léegi jox ñu.
Déglu waa ji.
Ñun dañ doon liggéey fii nii ici à Touba ci benn entreprise bu yëngatu ci wàllu transfert d'argent Orange Money ci ancien garage. Entreprise bi mi ngi tudd Guèye Global. Donc man maa ko doon gérer, maa nekkoon responsable bi. Donc ñu amoon benn promoteur bu nekkoon sur le terrain, ñu koy wax Serigne Mbacke Dia à Dakar. Donc ñun si nga sunu clients yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Dakar, bu ñu leen mosaan defal transfert d'argent, donc client yi bu ñu xëyee, client bu ci nekk dañ laa jox puce Orange Money, nga signé ak ñun benn contrat, ñu jox la puce Orange Money gratuitement, parce que contrat bi ñu lay jox mooy wane ne ñun ko signé nga ak ñun benn pacte. Donc bu loolu amee, boo xëyee dañuy envoyé message, ñu transféré la Orange Money, moom mooy dem sur le terrain def recouvrement, dem verser à la banque. Sinon am nañ sunu yenn point yu nekkoon au niveau de Dakar, mu dem verser xaalis, ñu bindal ko décharge, mu yónnee ñu ko. Donc à notre grande surprise, le jeudi 24 bële passé, mois bi passé, dafa dem def recouvrement sur le terrain ba pare d'un montant de 9 912 000, dama xaalis bi. Donc ñu ngi koy woo téléphone, kenn mënu ko jot, xamuñu fu mu nekk. Moment bii nii daal c'est le calvaire total. Bi loolu amee aussi, contacté naa famille bi nga xam ne ñi ngi à Diourbel, contacté naa benn frère am, mais moom aussi amul dara lu leer lu mu wax.
Lijjanti naa numéro soxnaam aussi ba woo ko, moom mi ngi Ouest Foire Dakar. Bi ma ko woowee téléphone jëluma, ci laa ko envoyé message WhatsApp, ñu waxtaan. Par la suite daf maa mujj bloqué WhatsApp. Nii nii mënatuma am accès, benn accès ci moom. Dem naa aussi au niveau de la DIC Dakar, ma porté fa plainte, ma ba léegi sans suite. Aussi bi loolu amee, puce Orange Money, comme ni ma leen ko wax, dañ ko doon jox clients yi gratuitement. Mais buñ ko joxee clients yi, buñ dematee ba toog un mois, 2 mois, gis ne puce yi doxatul, dañ koy dagg. Am na suñu benn responsable bu ñu jox Mass Gueye, moo doon gérer loolu. Day dagg puce, ñu jox ko beneen client bu ko soxla. Donc à notre grande surprise, am na ci client yoo xam si ni dañoo bi afi yëf yi amee, dem nañ ci Maymuna bi nekk Sonatel bu Médina, comme quoi que Serigne Mbacke da leen doon jaay puce yi d'un montant de 15 000 francs. Te puce yi déjà amul benn droit di ko jaay, parce que dañ ko doon jox client yi gratuitement, ñu signé ñoom contrat. Buñ demee ba doxaltul, ñu dagg ko. Donc moment bii may waxee yéen, am na aussi yeneen clients yoo xam ne yóbbu na seen xaalis, yóbbu na seen xaalis vraiment. Donc ñun daal, en tant que entreprise Gueye Global, Serigne Mbacke yóbbu na suñu xaalis d'un montant de 9 912 000. Jusqu'à présent amuñu ci moom benn nouvelle, xamuñu ci moom dara. Ay numéro boo ko ci woo doo ko jot. Ay mbokkam boo leen wooy duñ la wax dara lu leer. Jabaram bi nga xam ne jàpp naa ne moom lañ am ci moom accès, bloqué na ma WhatsApp, xamatuma ci moom dara, xamatuñ ci dara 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 dara. Vraiment ñu bëggoon ko ñu ci dimbali. Serigne Mbacke Dia la tudd, moo nekkoon promoteur de terrain entreprise Gueye Global bul yëngatu ci wàllu transfert d'argent fii nii à Touba. Man mi nga xam ne aussi maa nekkoon responsable entreprise bi, donc renvoyé nañ ma, dàq ma depuis lors. Fin du mois jot fay ñu ma sama salaire. Donc metti na trop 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 trop, barke Serigne Saliou Mbacke. Te maanaam lii nii yëpp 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 Serigne Mbacke Dia moo ñu ko teg. Wallaay wallaay ndeysaan. Donc Dakar la nekkoon, moo doon gérer réseau Dakar bi foofu, réseau transfert d'argent bi, nekkoon suñu promoteur de terrain. Engagé wu ma ko woon. Xam nga entreprise Orange Money, grossiste Orange Money, grossiste bi mi ngi tuddoon Khadim Badiane, nekk ancien garage, moom entreprise bi. Donc daf ma recruter woon comme ni mu recruter Serigne Mbacke Dia. Mais man Serigne Mbacke moo ma jiitu ca entreprise ba. Donc man bi ma ñëwee, man ci laa doon responsable réseau bi. Nga xam ne grossiste transfert d'argent dafa am grossiste réseau Orange Money, ça n'a rien à voir ak waa Sonatel. Mais n'empêche que ñun ak waa Sonatel dañoo am ay link. Donc bi ñu engagé, man bu ma xëyee, man maay envoyé Orange Money client yi, moom mu dem wàcc sur le terrain def recouvrement bi. À partir de 11 heures maximum 16 heures, dafa war a fekk moom 15 heures, 16 heures moom mu pare recouvrement. Donc jour boobu noonu ma lay wax ni jeudi le 24, 16 heures laa ko mujjee jot téléphone, parce que à partir de 16 heures moom ci la jël téléphone am yëpp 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 fay ko. Donc man li ciy sama responsabilité mooy man maa doon gérer entreprise bi. Man j'étais à la tête de cette entreprise, man maa ko diriger woon. Mais n'empêche que ma diriger ko, man je ne vois pas aussi man ban link laa war a am ak man ce qui s'est réellement passé. Parce que aussi dem nañ déglu nañ ma li ma leen war a wax lépp, information yi ma leen war a jox, jox naa leen, jox naa ko moom ni mu jox naa, joxe naa fa numéro am, wax naa leen aussi mën naa leen jox numéro soxnaam. Ñoom ñu ne ma xaaral, lool ci biir enquête bi lay dem. Voilà, man loolu moo ma lié ak Serigne Mbacke, mais amul leneen leneen lu ñu lié passe. Donc man aussi comme dafa doon employé, kon man ni ma doon employé, man je ne vois pas lan moo tax problème am, man ñu dàq ma. Beneen ba ci def mooy sans paiement de salaire quand même.
Ndiaye, loolu la Serigne Mbacke Dia liggéey.
Très bien, leer na.
Photo moo nekk nii, xam naa après naa la ko yónnee. Enquête bi daal lañ ko topp, parce que kii mi ngi ciy dund loo xamante ni yoonam newu ci.
Ah dit, yoonam a ngi ca kay.
Non, moom engagé wu ko woon. Bien que mooy responsable bi. Mais engagé wu ko.
Voilà, mais yoonam a ngi ci moom, da nga naan kay.
Waaw.
Nañ ko ci setal, comprendre ko, xam ne du ci dara.
Ma ngoog.
Comme moom ma nga ca bala ñuy jeexal.
Waaw.
Dafa am benn combat bu ma gis ay nit di ko mëne. Benn collectif bu tudd Sama Suuf Ma Yokk Sama Armeel. Yàlla xam na ne xaw ma ci kenn de. Mais li ma dégg ne moom la ñuy xeex, lu am solo la.
Maanaam sama suuf.
Ma yokk sama armeel, c'est-à-dire armeel Pikine yi.
Waaw.
Dafa fees.
Waaw.
Bu ñu amatee nit ku faatu, pour ñu am fu ñu ko denc problème la.
Waaw.
Ñu ne dañoo bëgg ñu yokkal leen armeel yi, ngir ku Yàlla jëlati ñu am fu ñu la dugal.
Waaw. Waaw.
Yokkal nañ leen 4 hectares su ma juumul. Ñu ne 4 yi daa tuuti, mënoon nañoo góorgóorlu ba am 12.
Waaw.
C'est-à-dire xaw ma li ci laxasu de, mais combat bi combat bu noble la, parce que néew yi tëdd ci armeel yi du ñoom ñooy jóg di wut fu ñu leen suul. Comme ñi ngi dund nag di xeex loolu, ñi ci mën a jàpp, ñi ci mën a taxaw, ñi ko war a saafara, nañ leen jàppale ba ñu mën a yokk armeel yi ak yeneen armeel yu laaj yokk.
Allo président. Loolu sañ naa cee bañ a wax.
Waaw, bu la
Sañ naa.